وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولد من في البار ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولد من في البار ربانا. لله سكريا في زهر.
Sëñ Saliou wala dogal bi mu duggee ci daara ji ñoom sow di fa jàngale alxuraan, ñoom la Yàlla boole woon ñoom. Ñoom nag seen pas-pas ci bëgg liggéey Sëñ Saliou ñoo ko feeñal seen bopp. Ma ànd ak ñoom ñëw ci Sëñ Saliou, mu ne ma nekkal seen kanam di leen wan yoon bi. 2002 lañ tàmbali seen liggéey. Ay jàmbaar lañ yoo xam ne nii boo demee Xelkom seen i jëf nga fa, ndax ba ñuy door a tàmbali sëñ bi lan leen njëkk sas mooy waañi Xelkom yooyee ñu tabax ko. Tàmbali leen Daaru Xalim ak Tayba, Daaru Minan ba Daaru Rahman bañ cay toll ci sëñ bi bàyyi waañ yooyu yëpp dañ ko tabax. Seeni jëf nag dafa aju ci weer wu nekk rek, weer wu nekk amuñu at amul, waaye weer wu nekk danañ dajale ay jëf indi ko. Weeru koor bi dinañ natt ak ceeb lu toll ci ay ton ñëw jox ko sëñ Cheikh. Bool yi daara yi jëfandikoo at mu jot ñoo koy jënd bool yëpp. Màggal gi géttu nag la ñuy jënd yóbbu ko Xelkom ci wàccaay woowu sax lañ nekk, séddale ko ci daara yi la des ñu bàyyi ko ba gàmmu ñu joxaat ko ña nga xam ne ñoo ci des. Wàllu ndimo yi itam biñ jëbbalee seen ndimo sëñ Cheikh ak bi mu fi bàyyi ko matul def ay bis, bokk na ci jëf yi ci mujjee mu gàmmu gi itam dañuy dem Xelkom di ànd ak dongo yi ci liggéey boobu. Liggéey Xelkom bi itam ñu ànd ak sëriñ bi. Mën naa ne 12 weer, weer bu ci ne am na jëf yu ñu baaxoo yoo xam ne nii lépp dañ ko daan jël ko sëñ. Loolee nag lépp sëñ Cheikh xamoon na ko ci ñoom, ndax bi fi sëñ Cheikh di toog dafa fekk ñoom ñi ngi woon ak sëñ Saliou ca loolee. Bi sëñ Cheikh ñëwee ñu ànd ak moom ca loolee, lu ca sëñ Cheikh bëgg a soppali wala mu digle waat leneen mu santaane, ndax bool yi nañ ko daan defee moom mooy jekki-jekki am na neneen nu ko bëggee mu soppi la. Waaye ñoom noonu rek la ñu wax. Muy daara joo xam ne fee ca Dakar barab ba ma leen doon jàngale dafa sax ba léegi ñu ñuy wéy di jàng alxuraan. Mohamad Bousso mii moo fay jàngale alxuraan, di leen jàngal, di jàngal waa koñ bi ñuy jàng xam-xam. Ñoom ñuy toog daanaka téere sëñ bi yëpp tëralal naa leen suñu xam-xam, muy ñoo xam ne ni sëriñ bi bëgg ku ni mel noonu leen Yàlla dimbali ñuy teg seen tànk. Seeni jëf du tegee ko mukk ci kër gi. Bi fi sëriñ bi bàyyi ko nag àndandoo nañ dajale seen addiya ànd ak mbooloo mi fi jóge léegi ci ñaan gi lu toll ak 50 mbala ñu toog. Waaye nag liggéey bii lañ doon xaar ngir fas yéenee ñëw jébbale seen bopp, jébbale liggéey bi, jébbale day nga xam ne baatu Nooru Munirun def nañ ko muy génn jëmm joo xam ne jël nañ ko teg ko sa loxo, xam ne ne alali sëñ Saliou la tey jii dugg na say loxo. Mbooloo mi nag bari na lool, ndax ñenn ñaa ngi bitim réew, ñenn ñi ñoo fi nekk, waaye ñëpp jenn yéene lañ am mooy fas yéene ànd ak yow ci liggéey boobu. Tudd liggéey yooyu day mel ne rek leeral rek moo koy waral, waaye kersa lañ ci am ndax waruñu ko tudd, waruñu ko tudd. Dañ laa war a jox suñu bopp rek noppi di la déglu, waaye bëgg a leeral li wees woon rek. Waaye bu leeree soxlaatu ñoo xam dara ci li weesu wala am ci àtte wala am ci aw doxin. Fi mu ne li ci sa kanam, ci kanam moom yow rek la, yow rek la. Lu ñuy defati ci yow lay soxla, fuñ jëmati sa jubluwaay. Li ma waxoon ci mbooloo mi laay wax, ndax ñu bëgg a jariñu rek la, te xam nañ ne njariñ mi ngi ci kër Sëñ Saliou bi, waaye jëfay tax a jariñ. Sa waajur tedd kat daan na wax ne jëf lu rek mooy sama mbir, waaye jëf ju nekk xam naa ak payam. Ginnaaw jëf lu rek mooy ay mbiram kat, jëf lañ ko toppee. Nga bañ ñoo yërëm, bañ ñoo ñéeglu, te xam na lu mu gën a tar rek ñuy gën a jariñ. Mbooloo maa ngi nii, Landing mii moo ko jiitu, moom laa teg ci kanamu mbooloo mi, mu jiitu leen Landing Dias. Am na ñu nekk Amérique, am na ñu nekk France, am na ñu nekk Italie. Ñëpp maas nañ jébbale suñu àdduna ak àllaaxira, jébbale suñu yëngatu, jébbale suñu jot, jébbale suñu lépp. Di ñaan nga nangul ñu ko ci barke Sëriñ.
Sëñ Landing, mbooloo mi nga àndal, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñëpp, sëriñ baa ngi leen di delloo nuyoo, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne rek ne leen sant cant boo xam ne dafa ñuy def ci jam koy njëkkee rek. Day ñaan suñu borom nangu lépp, nangu na ko sax, ndax ña wax ne moo tudd tur bi, Ko Nuur Muniir, ndax Nuur moom wis naa ko tudd. Waaw, moo leen tuddee nag Nuur Muniir, leer buy leer wala leer buy leeral. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala rek taas ci barke sëriñ boobu ba leen tuddee tur woowee rek, di ko saraxu tey topp ci boromam, di ko ñaan Yàlla yokk lu lépp, Yàlla yéegul ko fu kawe jot. Ngeen ànd ak moom liggéey bi, yàgg ko ànd ak moom, yàgg ko fay fekk, ngeen ànd ak ndax ngërëm si borom. Di ñaan tamit suñu Borom fayee leen ci lu kawe jot, ndax ki ngeen di liggéeyal képp moom ku sos liggéey bi dane woon xidmatu xayril aalamiina salabat liyal maqaamaati maan xam salabat. Nee na lépp lu ma am ci yonent bi liggéeyal ko ko moom. Kon donc moom it yéen fi wuutu tamit di sos moom ngir kóllëre googu, xam ngeen lépp lu mu am liggéey suñu ko moom it loolu ci la nekk, ci lañ koy tarbiya loolu ci la nekk su dégg daa ko fas yéene naa ànd ak yéen liggéey boobu ba àjjana. Ñii di ñaan Yàlla dalal leen.
لنا.